Ma booleeloon muy jëfandikoo ci man ab safaan, waaye sañu koo bañ ngir kilifaam moo ko koy defloo. Waaye nag ëmbal na ma cofeel. Fii ma toog nag ci njaareem, sama xel dana yemm ci jëmmam, ma sëpp àddina. Sëñ Tuubaa bu bëggee xool àddina day xool gis lépp, ndax Seyxul Xadim nee na araaniya rahmaanu sirra dunya. Nee na ma xool àddina sépp gisuma ko, ma sëpp barsàqul kéefiriina gisuma ko, ma amuk jaaxle ci moom ngir ku gëmul Yàlla sawara képp moo mën a doon këram li fi yëg doonatub jullit. Nee na ma sëpp jannatul muminina gis ko fa, ma ne ko lu la andi fii? Mu ne cofeel gu ma amoon ci yow. Kon sëñ Modou Mamoun bu fekkee am na cofeel ci sëñ Tuubaa ba ñëpp xam ko, fu nu dajeeg moom danañ ko seereel. Kon mënees na noo yemale foofu nuyoo bi. Sëñ Baaxum, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar, naan lépp yàgg. Di nuyu jigéen ñi, ndey daara yi, di nuyu xale yi, di nuyu sëñ Mourtala sunu mag, nga xam ni léeg-léeg Cheikh wax ma dara, ma ne ko yow Mourtala mooy sa féete, mu ne ma nangu naa ko lool, ni ma ni Biram Ngoy Fall mel ci sëñ Matar noonu la Mourtala mel ci man, lu ma digal ma def. Te man ci suba ba nëgë ni jaaruma fii ci barab bi, léegi laa ñëw, te moom ci suba ba nëgë ni mi ngi fii di organiser, te lii muy def nun ñi la waroon. Bu ko defee waxtaan wi dañ koy tënk lool ngir ni ma ko waxe, suñuy kilifa rekk fi teew te seenu wax moo ëpp sunu wax njariñ, kon teraanga rekk la. Bis bi nag la sëñ Mansour daan wax bu gàmmu Tiwaawan musaana daje guddik altine, mu ne gàmm gi dafa alaa daw me, waaye bis biit mën na sàcc baatam boobee dugal ko fii, ndax Cheikhu Omar bu dee jàngalekatub alxuraan dem ba am xare yuy tari mu duppee ko ñaari kàngam ci ngaay, kon Cheikhu wàcc na. La sëñ Mbàkke bu so waxoon bi fi maam Ablaye Niass bàyyi ko ak Alaaji Malick Sy 1922, mënees na ko wax ci diggante sëñ Modou ak sëñ Habib, ndax Alaaji Malick dani ñaari jant ñoo sowandoo ci menn at, ndax rawantewun lu mat 8 fan. Ndax kere bi Alaaji Malick wàccee, sëriñ baa ngi fii ci njaareem waaye mënta dem. Cheikh Anta rakkam la yabal ni ko na nga dem te lu fa war nanga ko def bu ko fa teggi ko. Moo tax Cheikh Moussa Ka ni keroog ba Alaaji mu siiw ma Malick faatoo Tiwaawan kookaa di Salik, Cheikh Bamba daa woolu Sidi Anta mu dem jaale ji romb kër Bu Kunta. Kon lam seere woon ci ñoom ñaari jëmm ñu jógenoo fi ci benn weer, ci menn at, ci menn semaine, kon loolee manees na ko wax ci diggante sëñ Modou ak sëñ Habib. Man nag ñoom ñaar ñépp man na maa seede ci ñoom, ndax ku ci ne ci ñoom ñaar am na lu ma xam ci moom. Ndax sëñ Modou mbaax gi dafa landi woon, sëñ Habib it mel noonu, ndax ku ci ne daana tibb ndab di ko yóbbu sa daaray morom. Ku ci ne ci ñoom ñaar bu wàcc kaamil musaana am, daa nga wax sa morom ni ko jox ma say donga, wax ma say donga mu ñëw, nga boole say donga ak samay donga ñu bokk wàcc kaamil, luñ fa jële ñu séddoo ko ci digg bi. Man de gis naa ba tey sëñ Modou woo kenn yónni ko def dara ci ambulance ni ko joxal ma ko sëñ Habib. Sëñ Habib it yónnee na fa ba tey ci ay teraanga. Sëñ Habib jël na oto boppam boo xamee ni si nii bi mu ko koy jox Oto boobu mooy woto boppam, muy oto bu baax, mu yëkkati ko jox ko sëñ Modou ngir alxuraan. Waaye sëñ Abib it yëkkati na doomi boppam jox doomi sëñ Modou joo xam ne bi mu ko jox tàgguwu ko ci dara, danoo jékki-jékki rek gis gan gi wàcc. Man it fekke naa ñu jëlee donga kër sëñ Abib andi ko kër sëñ Modou, maanaam jële ko ca daara ji indi ko ci daara ji ngir mu yeggalee fii, boo fekk fa sëñ Modou. Sëñ Cheikhouna mii la fa fekk, Cheikhouna ni ko toogal ba sëñ Modou ñëw. Bi sëñ Modou ñëwee mu wax ko, dañu ko kenn du bàyyi ko kër sëñ Abib di ñëw sama daara mu koy téye, na dellu fa mu newoon wala mu dem faneen. Te donga boobu mi ngi ci mbooloo mi. Kon loolu ak jaxasoo la, ak bennoo la, ak doon benn la. Sëñ Abib it ku defoon sëñ Modou mag la, ku ko bàyyi woon xel la. Ñoom ñaar nag danoo doonoon niti alxuraan kese. Li ëpp lu daan faja aajo du lu ñuy bind di la jox, waaye mbalka mi donga yi di raxase alluwa yi ni bind, li ci ëpp ku musaane ñëw ci lañ lay tàngal biteel ne la demal foofa faj sa aajo. Yéenante jàmm lool, bëggante lool, di séq lépp lu baax. Yàlla boole leen ñu bokk benn liggéey muy alxuraan, waaye Yàlla boole waat leen ñu yor wenn sant muy askanu njóobeen ni, ñu bokk lenn lu ñuy liggéeyee, bokk benn dëkk bu ne muy Ngaay. Ay jamono sax ñoo nuroo woon ay oto, ku ci ne Mercedes nga yoroon, ku ci ne ci ñoom ñaar Mercedes nga yoroon. Nun donga yi sax daanan tooñ loo xam ñi mu ko wax ci kaw, ndax booba daara jee ku di wax soxna Bintoong fa, daara ji ku di wax soxna Bintoong foofu daal laa ci mën a yem. Est-ce que waaw, foofu laa ci mën a yem, li ci des du ma ci yegg. Waaye daara ju ci nekk daal ku daan wax soxna Bintoong fa woon. Waaw, kon loolu ak jaxasoo dëgg la. Foofu laa ci mën a yem sëñ Cheikhouna. Li ci des njabootuk sëñ Moodu, sëñ Cheikhouna ngi toog, njabootuk sëñ Habib, sëñ Cheikh Diop a ngi nii toog. Bu ñëwee ñoom loolu lépp daan ci mën a yegg. Waaye ku xool seen ñaari jëmm yi rek xam ne seen waajuree ci mbaax lañ ànde woon. Bëkki démb rek la ma sëñ Cheikhouna mujj wax bi ñu àndeem tudd, mu ne ma Cheikh daa baax. Bëkki démb rek, démb sax la ñu àndum tudd pëleen pon, mu ne ma Cheikh daa baax. Te Cheikh mbaax gi mën naa koo firnde. Bu yàggutoo Njaay, oto bi la ñu abal, man ak Mame Balla Diop ak Baye Modou ñu ñëw ci Daaru Baaxum. Bi ñëwee, xam nga tëli bi taxul mu neex, Yàlla nañ ko defar. Biñ doxee yitte yi bay wàññiku, radiateur bi dafa toj. Ñu jël ab poose mbaar mu lonk nu, ñu andi ko fii ci Taalawaat. Ba ma ko woowee, te bi ma ko woowee yàggaatul de, ni ko oto ba mujj na baax, ndax ñu dañ ko faa gaare dem de, dañ faa gaare oto ba dem, ni ko oto baa ngi ci mécanicien. Waaw, dañ ko faa gaare dem de. Mu toog naa lu yàgg ni ko ndax oto ba mujj na baax, mu ne ma oto ba daa mën saa faf sax jógee ba baax léegi paanaatul ci mbaaxam. Seetal loolu. Kon Cheikh dafa baax, dafa baax. Kër sëñ Cheikh Sey gii, saa bu fa nit ñi xëy, mooy togg añu boppam, waajal naanu yi cay dem yépp mu andi ko. Te kër gi kenn mënu ko ci, moo ci njëkk a joxe lu jege 30 000, te boobaa léegi bàyyiwul. Kon loolu ak mbaax rek la. Kon suñ ko toppee du nu fi jóg. Sëñ Cheikh Omar dafa am lu ma santoon, ni ma dama bëggoon boo ñëwee nga waxtaan ak nun teraanga ji alxuraan di teral nitam. Lu dul alxuraan bu la teralee bis mën naa ñëw mu toroxal. Ndax nit da nga ànd ak moom defub safaan mu yiir la ba nga jàpp ni mucc nga, bis ñëw mu siiwal la, siiw tàngale ba ñëpp dégg la. Nit dana la jagal ci alali boppam ba nga jag, mu ni diw lim am lépp maa ko jox. Diw dana la xamal mbir ba nga necca di ca faj sa soxla, mu ni diw la mu yor maa ko ko jox. Waaye nituk alxuraan Yàlla da koy teral saa su ne ci darajee alxuraan. Te li fii ak toroxalul alxuraan wala mu bàyyi alxuraan, teraangaam joojee day sax. Ba ki démb laa ko mujj wax fii ci bayrub laytu xadar bi. Lu nekk dégg nañ ci ex lu mu mën a doon ci pali adduna yi.
Senghor kenn tuddatu ko. Abdou Diouf bëkki dem moo gisee télé bi muy dox, ñu ñaari nit téye ko, damaa tiit man ak Abdou ni mu amee woon kartan. Abdoulaye Wade waxaale wu may mbiram moom ak Abdou, moom it daanaka buy julli day gàpparu, ci sees lay toog. Pali adduna yooyu nga xamee ne si nii moom la ñuy nawee nit, ku ci ne la nga ci déggoon jeex na. Ba kii fi ne rëf-rëf ju bari ji ci réew mépp dana ñëwaatam du ñëwaat, moo tax réew mi tàng kepp. Waaye sëñ Modou mii àndoon ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Abdoulaye Wade, ànd ak Macky Sall mii, lam doon dégg ba négal lay dégg sëriñ daara rek, te ay xéewalam daa dolliku, ay teraangaam daa dolliku. Te bari na ñunu fal ci palug àddina, nga jël ay compte ubbi ko ci waneen tur, bëgg boo wàccee mën a mucc képp. Boo ko bàyyi woon see tur ñun la raaw ci kaso bi. Kii fi ne bi muy doog a ñëw ñu bari dem nañ kaso 2012, ñu bari dem nañ kaso ngir alali réew mi, ñu tiwmaal leen alal ju bon moom lañ amee. Waaye palug alxuraan déggagun ci kenn koo xamee ni si nii nee nañu da nga alxuraan dalaa faloon nga ne ca la nga newoon xëy di folli. Cheikhul Khadim nee na nii ma mel ba ku ma gis bëgg ma, ku ma dégg bëgg ma, ni ma def alxuraan képp moo tax nit ñi def ma ni. Bi hubbihi yuhibbuni kullu labi. Kon teraanga ji Yàlla di njëkk a defal nitam mooy jox ko cër boo xamee ni suñuy dootu jeex adduna, dootu jeex àllaaxira. Te mbokk yi, loolu ku lu waay di wut loolu la war a wut. Moo tax sëriñ bi nii karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Sama teraanga ak sama puukarewu ak sama daraja mooy téereb Yàlla bi ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne xam na ni sëriñ bi du sàppi, ñàkk a sàppeem googee nag alxuraan moo ko def ci moom. Karaamati wa mafxari wa jaahi kitaabullahi wa rasulillahi. Waaye bokk na ci li tara li alxuraan di defal nit mooy jox la koom moo xamee ne si nii sa aajo saa boo bëggatee mu faju day faju. Ndax nit dana yor alal di rëf-rëfi, danoo bloqué samay compte, kama dénkoon sama xaalis joxuma ko. Waaye nit mën naa xëy bañ a yor benn dërëm na ci alxuraan, balaa ngoon kër gi fees dell ak i teraanga. Sëriñ daara yi ngay gis seeni añ di naaja, dara warulu ko lu dul dañ koo xëyaalewul. Tey xam nañ ni balaa jant so danañ añ, danañ reer. Moo tax sëriñ bi ni kitaabu ko lii kanzun wa jaahun wa rifaatun wa man yurdi bil qur'ani mawlaaka yahtadi. Kanzu mooy ndàmb loo xamee ni si ni boo ko xësee duy dootu jeex. Da nga ciy dimbali, dimbali ko, di ci dimbalee, di ci faj aajo, di ci faj say aajoy bopp. Waaye daraja joo xamee ni si nii da nga koy am ci àddina, am ko ci àllaaxira. Fii dongay daara yi newoon ci mbedd yi di football, bi ñu nekkee ci daara ji di football, nit sax mën na leen romb dóor leen wala mu tooñ leen wala ngay jàll ñu ni moo dongay kepp jëruñ ñuy taxaw. Waaye boo demee ba am sa alxuraan ba koy jàng di ko jëfe, foo rombe ña doon football dan naa taxaw leen ba kilifa gi jàll. Du yow de, alxuraanam. Te bu ëllëgee yowmal xiyaamati ba nit ñi di tiit ak di jàq, Yàlla dana la fa jox dara joo xamee ne si ni dañ lay séenu ni weer. Moustapha nee na lu waay mokkal noonu la sa kër di toll. Dan naa la jàngal di yéeg, jàngal di yéeg, ngay jàng di yéeg ba fa sa mokkaleef yam, foofu la sa kër di doon. Bokk na ci teraanga yi di Yàlla di def ci alxuraan di ko defal nit mooy da ngay bénéfice u addina, da ngay bénéfice u àllaaxira, te ci mbég ngay ne. Rabaaxu lasi yatluuka ribxu mubasharin wa man bika yabxil fawza yaa zikru yusaadi. Da lay teral ci àddina ba nga tedd, mu duy say bagaani yiw ba mu fees dell. Ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dani arafu alxuraan wu nekk 10 tuyaaba la ci kiy jàng. Daan nag waxuma alif laam miim mooy jenn xaraf, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la.
Kon boo xoolee ki xëy jàng juróomi isib wala ki xëy jàng 10 isib, waa xoola kooku lim yor, lim duy ci bis bi ci ay tuyaaba. Moo tax sëriñ bi ni guddeeg bëccëg dee leen ci sëgg, walaazimu tilaawatal qur'aani bil layli wan nahaari fil imkaani. Waaye bokk na ci teraanga yi Yàlla di def ci alxuraan mu koy def ci nit, mooy alxuraan dalay aar. Alxuraan moo man ay sangat, moo man ay galañ, moo man ay xaaw, moo man ñaanlu, moo man lépp. Saa boo ci nekkee yaa ngi ñaanal sa bopp te yaa ngi mucc, yaa ngi aaru. Sëriñ bi dani bikallaahu aataani amaanan min al ada la daa kulli man yeddi zawi kulli buadi. Ku jige ak ku sori, lor jamu amee Yàlla mi ngi ma ko fegale ci alxuraan. Te nit baraana mu jël ab safaan jëme ko ci nituk alxuraan, loola du yegg. Pexe ma dana jàdd, du normal. Te sëriñ daara boobee day gën a yëkkatiku. Sëriñ daara bu ci ne na natt daaraam ba mu koy doog a tàmbali, ci ay jafe-jafe ci la ko tàmbalee, ci ay wax ci la ko tàmbalee, waaye dem na ba ku doon bañ dana nangu. Waaye bokk na ci teraanga yi alxuraan di defal nit mooy day faj sa aajo. Yaquudu lil baaxi min ko su'la aminan wa man bika yabqi nadra yaa zikru yun jadi. Waaye bokk na ci teraanga ji alxuraan di defal nit mooy day sol cim xelam ni ko lii nga ne moo di jub, lii nga ne moo di aw yiw, te ku ne ci yiw ne ci jub dootu tiit dara. Alimtu yaqinan annaka alxayru walhuda wa man yabqi majdan xaalidan bika yum jadi. Alxuraan day dugal ci sa bopp ni yaa ngi ci yiw, yaa ngi ci jub, te ku xas ne ci yiw ne ci jub sa xel day dal. Ndax dañuy wax sax nit bu newul ci dëgg tànk yi du dëgër, boo waxee ak moom muy tiit di raf-rafi. Waaye sëñ daara yi foo leen fekk dañuy am fit, dañuy am fulla. Seexu mi fii jot jikkoom yombul, waaye boo jotee jikkoom rek xam du ragal. Loolu du moom alxuraan la. Fi donga yëpp amu fit. Bis bi Yàlla sàkk nga sóoru koo xam ne jàpp nga ni moo la man, waaye fit wi ngay àndal mooy tax muy dellu ginnaaw. Waaye nag aajo ju ta faju da ngaa demul ci alxuraanu karim. Képp kuy nituk alxuraan sa aajo day faju te alxuraan a koy faj. Aruumu bika alxaajaati min xayri munsalin wali bika xaadi xat xajaa duuna mufsadi. Waaye am baatin alxuraan ci gën a gaaw, ndax Cheikhul Xadim ànd naag Cheikh Sidiya Baba ci gànnaar. Naar gànnaar yi dañoo rëy wilaayatu ndax Moustapha seen maam. Ñuy dox ba ci yàgg Cheikh Sidiya ni Cheikhul Xadim alxuraanu karim moo may xeeñ. Sëriñ bi ni teg, ñuy doxaat ba ci yàgg mu ne ko alxuraan jooju lay xeeñ suratu Taaha la. Ñu dox tuuti ñu gis naar bu toog ci taatu garab di yëkkati Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa ila tazkirat liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta thara. Bisub keroog la Seex Sidiya daanu jël, ndax nit Yàlla yi dañuy daanu jël ci xalima, daanu jël ci xalima irtijaal ni ko yawma yakunu naasu kal faraasi Muhammadul Mbakki fawqal arsi. Ni ko bis bi nga xamee ne si nit ñi dañuy tiit ba mel ni lëppaa lëpp, ku xool Sëñ Tuubaa gis ko ci kaw aras. Loolu daanu nitu Yàlla la ci irtijaal. Moo tax sëriñ bi ni waristu ko yaa qur'aana rabbi bi fadlihi fa man lam yuwaafiq nii li xayri yutradi. Kon xëy bu léeg-léeg mbir dana bëgg a xew, Yàlla xamal la ko ci barke alquraanu karim, ndax noonu la Yàlla defe woon Moustapha, dara musu koo bett. Lu mus a xew Yàlla dana ko xamal, te sëriñ ñi daara yi waram alxuraan yi ñoo doon sang bu tedd boobee. Waaye bokk na ci li Yàlla tere na nituk alxuraan, nituk alxuraan du torox, ndax alxuraanu karim mooy ànd ak moom addina, mooy ànd ak moom alaxira. Kon loolu teraanga ju rëy rëy la. Moo tax Ci alquraanu karim ci la ko Yàlla sottee ay may ak leer yoo xamee ni si ni kenn xamul lu mu doon. Yaquudu uluma alxaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana. Bokk na ci alquran ni muy terale nit, mooy nit mën naa ne ci alquran ba mujj Yàlla def ko maftu alayhi, ubbi ko. Bu waxee nga jàpp ni njàng mu rëy la amee, fekk alluwaam guddul, waaye Yàlla da ko ubbi ci alquran. Ndax sëriñ bi dañ ni kitaabu xayril wara aslil ulumi maan. Xam-xam bu ngeen fi gis ba koy naw, cosaan la mi ngi bàyyi ko ci alquranu karim. Daan ni ba ma ko xamee moo tax bin may yóbbu moom laa yóbbuloo. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yeddi xaaidil basiril muayin. Waaye bokk na ci alxuraan li muy terale nit mooy da koy saafara. Ndax Moustapha jibar nañ ko ca Makkatal Mukarrama, mu sonn lool, Yàlla wàcce fallaxi ak naasi ngir njibar ga deñ. Moo tax Cheikh Moussa Ka ni bisub keroog lan wàcce fallaxi ak naasi ngir mocce ko xayru naasi. Moo tax sëriñ bi ni huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada. Waaye kami faj mooy ki ko gëm. Bis ba jàkk nga dégg fii nit ñi naa alxuraan gaawul, ñoo mën a wax. Xam nga ki gëmul njibar wala mu gëm leneen, moom moo ñimee taxaw di jënd alxuraan ak leneen. Waaye lu fi samp te samp ba dëgër te dootu gindiku mukk, alxuraan ko samp. Waaye bu dee da ngaa yori pexe nag, bëgg lu gaaw gaaw lool lool, Yàlla du ku nuy forcé, noppi na. Waaye képp ku wéradi bëgg wér, alxuraan mooy sa saafarawukaay. Daara yaa ngi ni néewaana nga dégg ñu ni donga bi yóbbu nañ ko hôpital. Man de gis naa ko, musuma koo dégg bokk ñun. Da nga daan tëdd ba jóg, ñaari fan ñett ngay tëdd, ñun la jugal jàngi, nga jóg ni cot te naanooy doom, naanoo dara. Njaxas mii lan lay jox ngay lekk, fa ngay tëdd ñaari fan nga jug ni cot. Nawet ba nawet lañ daan séddale nuwaa kinin, te boo amee pexe doo ko naan, da ngay log ñu jàpp ni kii nga jàll fee yàbbi ko ndax daa weex. At mi yépp benn yoon nga ci naani doom. Xaa kon loolu wér na. Waaye ñii contre alxuraan ak di bañ alxuraan ak di seexlu ndongay daara yi, bala cee kenn lekk nga yërëm ko, saakub doom lay teg, balaa naan jam boppam pikiiru naan lekk tuuti, loolu defe nga ni wér la. Donga yaa ngi ni mbaxal la ñuy boole ceeb soos lu leen seen biir yi nelaw ba yandoor, bu leen seexu yiiwul dañuy bidanti. Te ku ko ci def xam ci ñi ci def, ku ci boole fondeeg sombi képp yëg ko. Donga yaa ngi nii duñ soli daal. Mën na noo jógee ci daara ji dem ba marché duñ soli daal, waaye yow boo gisee ku soli daal sax saw yaram day daw, jàpp nga ni moom léegi mu dee. Kon wér përëg Yàlla mi ngi ko def ci alxuraanu karim. Kon mënees na noo taxawlu foofu, ndax lii day jataayu barkeelu kepp, te li ñu fiy wax suñuy kilifa gi ñu toog ñoo ñu ko gën a xam. Yal na Yàlla dolli ndam, yal na Yàlla dolli barke. Ñoo ngi ñaanal suñu waajur wi toog, Baye Modou Kane, suñu borom yàggal ko te wéral ko, dolli tawfiixam ak suturaam, yéeneem yegg lépp nun ñu fekk ko. Kon alxuraan a ngoog, teraa ngay kese la feese. Ku tedd moo la teral, ku torox da nga ko doon bëgg a toroxal, far alxuraan toroxal la. Ñi ngeen fii gis ñu samp taali jàngu yépp, alxuraanu karim moo leen defar. Alxuraan moo dugal lislaam ci réew mi. Du xeex de. Ñi fi ñëwoon dugal fi lislaam, seen diine ak seen lislaam ñan doon jëflanteel moo tax ñu dugg ci diine, dugg ci lislaam. Daara yi fi jiitu alxuraanu karim la. Sëriñ bii ci Pire muy Xaadi Amar Naar Fall, 1603 la sampoon daara, 1603. Loolu yàgg na de. Ba noppi am ci xarañ lool, sàkk arafi boppam, ay ngimbantil ak ay ndigal ak baajoor ak raatànk ak rëy bopp ak wolofeel ko. Yenn yi mu pulaare ko, ndax dafa jóge Fuuta ñëw fii. Fii la dëkkoon, waaye dafa demoon Fuuta ñëwaat. Loolee moo fi saxal lislaam ba tey jii. Loolee moo waral fu lislaam toll ci Sénégal, lislaam toll nii.
Alxuraan nin ko fonk ci réew mi moo tax yëngu yu bari da nga ko dégg ci yeneen i réew te doo ko dégg fii. Makka ak Madinatu Munawwara ñooy bàyyib alxuraan, waaye da nga fay dégg yëngu. Waaye Sénégal nin fonke alxuraan ak nin ko bëggee ak ni ñuy delloo bàyyee seen xel ci alxuraan moo tax yëngu yu bari du fi xew. Saa bu nu tiitee jàng alxuraan, saa bu nu jàqee jàngalu alxuraan, kilifay diine yaa ngi nii weer wu ne ñu jàngalu alxuraanu karim. Te sëriñ bi dañu barakatal qur'aani tahmil xaari'a mimma min al balaa takunu taari'a. Balaa Yàlla yeeg musiba yeeg yépp alxuraanu karim moo koy défendre. Tubaab yi nag loolu lan xamoon, xam nañ ni bu nit ñi saxee ci alxuraanu karim nit ñi baax, nit ñi yiw, moo tax ñu doon taal daara yi. Moo tax tubaab yi xam-xam ñoru leen, seen bopp leen ñor. Bu leen xam-xam ñoroon duñ taal daara yi Pire, ndax ay kàggoo fa newoon, ab xam-xam moo fa newoon, ñoom ñoo ko taal. Sëriñ yi nga fi gis yépp ñoo leen lootal. Cheikhul Khadim 35 at mu ne ko ci àll bi. Ku sañoon ci sax njaboot ngay nekk, xam-xam bi Sëñ Tuubaa amee, teraanga ji mu amee, yiw yu mu amee, tubaab yi ni ko coppet ci biiru njabootam. Xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraqat li madxi lazi anu madihu xasiru. Nee na sax yéen a ngi génne jaam boo xam ne tooñu leen, defu leen dara, da ngeen a bañ Moustapha, bañ alxuraan képp moo tax ngeen koy génne. Ñu génne ko ci njabootam. Bisub keroog bi muy génn dani maam Cheikh Anta, dani ko Cheikh, lii may bëgg a defi loo ci xam? Maam Cheikh Anta ni ko ñooñu ngay dajale ji de, buñ la jëri woon ba nga defub doom du yokk ci li ma la gëmoon dara. Boo leen jëri woon ban doonub doom it du wàññi ci li ma la gëmoon dara. Xam nga kooku ma ngay wax mbirum xeex, ndax comme ma ngay tuddub doom. Mu ne Mandumbe, sëñ Mandumbe jàmbaari fàkk tëdd, dani ko Mandumbe lii may def loo ci bëgg a xam? Sëñ Mandumbe néewul wow na néewul ko nga daa simpi xerub xer rek ba dax ko. Sëñ Tuubaa ni ko Mandumbe lii may bëgg a def ak loolu ngay def kat bukkiwul, sampal xer bi te toog. Mu ni sëñ Daam Abdourahman lii may bëgg a def loo ci xam? Mu ni ko sëñ Daam ni ko sëriñ bi wax nu nun li ñuy def te nga laaj sa borom li ngay def. Kooku moo féete woon sëñ Tuubaa ci alxuraan. Kere bi ko sëñ Tuubaa di gërëm, dañuy ngërëm li neex na ma lool, waaye damaa bëgg nga fàggul ma ci ñaar, sama néeg ndey ak sama néeg baay, bu kenn dem sawara. Sëñ Tuubaa ni ko defal nan la ko. Mu ni ko taalibe yi lay yaakaar damaa bañ kenn def dem sawara. Sëñ Tuubaa ni ko loolu ab yan la, te ab yan day amub téeñ. Guddi gu ne deema naafilaal alxuraanu karim ma defal la ko. Sëñ Daam guddi gu ne daana tari 30 isib cib rakka, 30 isib cib rakka, daal di sëlmal.